Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant seen taxawaay, seen pas-pas ak rassemblement bu rafet bii. Lii wane na ne di leen soxal dëgg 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 mooy Sénégal boo xam ne justice daf fiy dox. Waaye gis ngeen ne 2 at a ngi nii bi nguur gi changé ba léegi, ñu ngi jàpp ay gor, di leen tuumaal, di leen persécuté, di leen poursuivre ci loo xam ne teguñu ko ci fenn, teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon. Ñu wax léegi Mamadou Gueye, mu nekk koo xam ne xale bu liggéey fii ci Sénégal, am fi ay ndomboy tànk yu rafet, ñu tuumaal ko ci loo xam ne dara taxawu ci. Ñu ngi wax léegi Pape Malick Ndour, xale bu loxoom set, liggéey Sénégal pendant 10 at, ñu jël ko tuumaal ko, ràpp ci kaso bi. Ñu ngi wax ñeneen ñoo xam ne nii tey loolu lañ leen di tuumaal, di leen teg ci yoon. Waaye dama bëgg ngeen dalal seen xel, yéen waa Pikine, yéen waa Kaolack, département de Kaolack, département de Guinguinéo, yéen ñi nga xam ne seen doom dañ leen dugal ci loo xam ne ni teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon. Ngeen xam ne yoon boobu bàyyi Mansour Faye, bàyyi Farba Ngom ak ñeneen, bu soobee Yàlla yoon boobu buñ ko toppee ba cappaandaw ga, di ngeen xam ne seen doom, doomu Pikine, doomu Guinguinéo, defuñu dara lu leen tere ci kaso bi. Lii nag politique la. Politique bi ñu indi tey mooy tuumaal ay gor, yàq sa der, jaxase la ak Sénégal, tëj la ci kaso bi, te Sénégal dañu am yaakaar ci xale yi. Loolu rek moo tax ñuy sonal Mamadou Gueye, loolu moo tax ñuy sonal Pape Malick Ndour, loolu moo tax ñuy sonal tey Jérôme Bandiaky, loolu moo tax ñu doon sonal Farba Ngom, loolu moo tax ñu doon sonal Mansour Faye, loolu moo tax ñuy sonal APR. Ku ci ma doon ndombal tànk tey yaa ngi ci yoon di dem di wuyu di yéeg di wàcc. Mais dalal leen seen xel. Li baax te am solo mooy ñun ñëpp gis nañ ko tey. Sénégal mu ngi ci guuta boo xam ne nii kenn xamul fan lay génn. Nit ñi sonn nañu, démocratie bi nërmeeru na, borom kër yi sonn nañu, école baa ngi ci suuf, kenn dematul ci marché yi, kenn jëndeetul, kenn amatul xaalis, kenn xamul fooy xëy, la jeunesse est à terre. Loolu nag xam ngeen tontoom lan la. Lii combat la ci yeneen combat, lii combat la ci yeneen combat, parce que tey bu ñu waree xeex loolu fii ci Pikine, faaw Mamadou Gueye le général génn ci biti, jiite troupe yi, ñu mën a xeex xeex bi. Bu ñu ko waree xeex Kaolack, faaw Pape Malick Ndour génn nekk généralu Kaolack, ñu xeex xeex bi. Bu ñu ko waree xeex Fuuta, faaw Farba Ngom nekk ci jàmm, ñu xeex xeex bi. Waaye ñoom loolu la ñu xam, waaye xamuñu ne ñoo ñëpp peuple bi moo leen ëpp doole. Te peuple bi nag tey war na gannaaw régime bi fi nekk, ndax ñoom dañu digoon ay solution, le peuple est dans l'illusion. Moo tax tey incha Allah ñu ngi ñaan ñëpp mobilisation bii duñu ko bàyyi, fi la ñuy continuer ba ñuy bàyyi Mamadou Gueye sans condition, bàyyi Pape Malick Ndour sans condition, bàyyi Farba Ngom sans condition, bàyyi ñi ñuy poursuivre yëpp sans condition. Moo tax suba lundi 29 juin, xam ngeen li xew ci Sénégal. Ñu ngi jël benn constitution boo xam ne ñu ngi koy soppi, woowuñu ci kenn, jëluñu xalaatu kenn, waxtaanuñu ci ak kenn, bëgg a changer constitution loo xam ne masuñu ko def ci Sénégal. Sénégal li ñu xam mooy bu ñuy changer suñu constitution dañuy waxtaan ci dialogue, def concertation, am ci lu ñu d'accord. Bi ñu koy def 2016 noonu lañ ko defee, bi ñu koy def 1992 noonu lañ ko defee. Pour la première fois, la force de la majorité veut s'imposer sur la souveraineté populaire. Moo tax incha Allah ñu ngi woo ñëpp ñu jël seeni matuwaay. Lundi 29 juin nañu dajoo ñun ñëpp Assemblée nationale, bañ coup de force bi nga xam ne moom la ñu bëgg a andi. Ousmane Sonko boo ko andi, moo tëj lu Mamadou Gueye, moo tëj lu Pape Malick Ndour, moo tëj lu ñu ne fii yëpp, parce que ku ñu ciy tëj mooy wax ci télévision ne diw dinañ ko poursuivre suba, ñu poursuivre la, tëj la ci kaso bi.
Constitution bii Ousmane Sonko bu ko def suba, après avoir violé le code électoral, modifié l'article 29, imposé wu par force président de l'Assemblée nationale, bu ñu continuer loolu fi muy jëm du neex. Moo tax le 29 ñun ñëpp joxe nañu mot d'ordre, ñun ak société civile ak organisation patronale, organisation syndicale, les partis politiques, les mouvements citoyens, rappeurs yi, association yi, ñëpp nañu daje incha Allah 8 heures Assemblée nationale, bañ coup de force boobu. Ça va être le premier pas vers la libération de nos détenus politiques. Ñu leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup à Maître Diop qui a parlé au nom de l'APR. Donc encore une fois, ñu ngi féetale suñu coloré Mamadou Gueye, maire de Thiaroye Kao, bokk Alliance pour la République. Di féetale suñu coloré ak suñu jàppale suñu camarade Pape Malick Ndour, responsable de la CCR, coordonnateur national des cadres de l'Alliance pour la République. Di féetale suñu coloré Farba Ngom, nekk ci biti mais nekk sous liberté provisoire, di borom doole, di borom Fuuta, di gaynde bu ñëpp ràññee ci réew mi. Di féetale suñu coloré Maodo Malick Mbaye, di cadre ci parti bi. Di féetale suñu coloré Alioune Badara Ly, maire Koungheul. Di féetale suñu coloré Jérôme Bandiaky, di cadre, di jàmbaar. Di féetale suñu coloré Kande Macky, Gaynde Macky, di influenceuse. Di féetale suñu coloré Alioune Badara Ly, maire Koungheul. Di féetale suñu coloré Bara Diakha Diallo, di cadre ministère des Finances, nekk prison. Di féetale suñu coloré Lat Diop, di responsable mag APR. Di féetale suñu coloré Ismaïla Madior Diouf. Di féetale suñu coloré waa APR yi nekk prison. Di féetale suñu coloré sénégalais yi nekk prison, ñi nekk sous bracelet électronique, ñi nekk en liberté provisoire. Fàttewuñu kenn. Di gërëm alliés yi, alliés yi fàttewuñu leen. FDR wax nañ ci turu alliés yëpp, wax nañ ci Collectif du peuple, wax nañ ci Rappel à l'ordre, wax nañ ci société civile, wax nañ ci opposition bi yëpp. Di gërëm coordonnateur national FGR jeune bi def déplacement bi ñëw. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, leen jox rendez-vous le 29 juin devant les grilles de l'Assemblée nationale pour dire non au forcing, pour dire non à la forfaiture, pour dire non à ce qui est en train d'être fait dans l'Assemblée sur la Constitution. Comme ni ko maître waxee, loolu mosul am Sénégal te amul waxtaan bu yaatu. Loolu mosul am Sénégal te amul consensus. Mosul am Sénégal dialogue. Loolu mosul am Sénégal te amul référendum. Donc mbokk yi, leen di gërëm, di leen sant, di jégalu. Li comité bi jàppoon nañu respecté. Détenu yi ñoo wax, inspecteurs yi ñoo wax, yokkuñ ci, wàññiwuñ ci. Leen di gërëm, leen sant. Rendez-vous le 29 incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Waaye dañuy gis suñu sonnee nii, ñu dañuy jox suñu transport. Ñu ngi ne il faut ngeen ranger, ngeen ñëw ñu.